Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulilahi rabil alamin, jërëjëfe Cheikhna Ahmadul Hadim. Alhamdulilahi rabil alamin, jërëjëfe Cheikhna Ahmadul Hadim. Alhamdulilahi rabil alamin, jërëjëfe Cheikhna Ahmadul Hadim. Waaw, dañuy ñëw tey, man la Babacar Diallo, directeur général lu Barna Sénégal. Ñu am tuuti loo xam ne dañu ko indi ngir bokk naqar ak sunu ay mbokk dëkkandoo yu nekk ci particulièrement village bu ñuy wax Njoxob. Ak defe naa ni am na ñeenti xale yoo xam dañ leen fa téye, ak kenn koo xam dañ ko téye xaar yàlla, ak kenn ku ñu téye kër Abdou Ndoye. Ñuy suñu ay dëkkandoo, duñu suñu ay mbokk, ndax dëkkandoo mbokk la te mbokk alalu yàlla la. Kon su amee lu dal ci seen kaw, war nañu ànd ak ñoom naqar bi. Ànd bi naqar bi mooy mu xamel ne ni mi ngi commencé ci 25 janvier 2022, ay samba boy yu dugg ci usine bi guddi vers 2 heures du matin, dajji yenn bunt yi. Wax dëgg yàlla, jubluwuñ ci yàq, dafa mel ni xaalis lañ doon wër, ndax tasaare nañu document yi, xool, jël fii lu tolloog 230 000, bariwul, daal di daw dem ci beneen usine bu nekk à côté, bu nekk Béer, bu ñuy wax Ndam. Foofu tamit ñu def fa lu mel noonu, waaye foofa yàlla dafa dogal ñu gaañ gardien bi ci loxo. Fii nag ci Barna Sénégal, yàlla dogal defuñu fi dara, gaañuñu fi kenn. Wax dëgg yàlla, y avait aucun problème. Bi ñu xëyee, comme ñoom bu ñu amee blessé, il faut ñu contacter la gendarmerie, yóbbu seen malade à l'hôpital. Ñun on a été, wax dëgg yàlla, en mission. Ci la ñu retourné ci suba gi le mercredi, ñoo fekk gendarmerie brigade de recherche. Bi ñu ñëwee, ñoom def nañ seen i procédé ak seen i enquête, ndax dañuy gis ne gendarmerie yi dañu war a xam ne ci ñun la ñu bokk, sunuy mbokk lañu, sunuy parents lañu, tey ñoom li ñu xam la ñu xam. Kon ñoom dañu war a ñëw def exploiter caméra surveillance yi et exploiter seen ay ressources, exploiter seen ay indications. Ñu war a xam ne diggante gendarmerie ak police, ñi nekk ay gendarme ak ñi nekk ay police di sol tenue, ñi solul tenue ñoo leen ëpp. Loolu il faut que ñu xam ko. Su ko defee, ñoom fa ñuy jaar ba am ay information yenn yi, ñun mën nañ ko bañ xam. Bu ñu jàppee nag ñooñu, wax dëgg yàlla, jiiñ leen, il faut que nit ñi dalal seen xel te xam ne ñoom waxuñu ni dañoo def, dañ leen jiiñ. Suñ leen jiiñee nag ba ñu arrêté leen, ñun liñ mën a def mooy li ma waxoon suma xarit bi ci bokk, nga xam ni moom Mamadou Bala, c'est un responsable bu dëkk yi Ndoxob, sama mbokk la, sama xarit la, sama jaam la, parce que Bala sant mu yàgg défendre Barna Sénégal. Li ma ko waxoon au départ, ndax am na ci xale yoo xam dañ doon défendre Barna Sénégal ci projet bi, dañ doon défendre dossier bi. Ñooñu, ñun on a de la peine ci gis leen ñu arrêté leen, ñu nekk ci yenn conditions yi. Ma ne ko actuellement su leen juste tegee loxo, dañ leen a jiiñ, waxuñu ni ñoo def. Ci li ñu xam ñun ci yoon, dañu war a jàpp ni ñooñu dañ leen war a jàppale, wutal leen avocat. Ma ni Mamadou Ba, ni nga war a def mooy xool famille ñooñu, ñu jàppale leen seen njaboot, jàppale leen seen ay famille, te fexe wutal leen ay avocat ngir dossier bi mu leer. Te it ñu ñaan yàlla mu leeral dossier bi, waaye ñaan yàlla suñu dëkkandoo yooyu nga xam ñun ak ñoom benn lañu, suñu ay mbokk lañ, ñoom ñu war a bañ a nekk ñi nga xam ne ñoo def jëf yi ñaaw yooyu ci ñaari usines yooyu. Kon loolu ñun dañ koy partagé. Suñu toogee tey nag ba ay ñoo xam ne dañoo bokkoon ci ay nit yu contre Barna Sénégal depuis 2016, ba mu nekkee terrain kese, ni Barna du fi amee, projet bi dox, ñu miiré ko, ñu ne du fi amee, ñu tabax ko, ñu ne du fi amee, ñu monter machine, ñu ne du fi amee, ñu produire ko, ñu ne du tàkk. Depuis mai 2020, 2021, mi benn agrément bi ñu desoon du ministère de la pêche, ñu jot ko gannaaw bu ñu jotee bi nga xam ministre de l'environnement la, depuis ñu jot ko commencé produire il y a un an et demi. Ñooñu nga xam ne Greenpeace da leen daan fay, ñu ñoo xam ne boo ñëwee ci dëkk investir ci projet, faaw ñu gis loolu seen bopp. Te wax dëgg yàlla, ñooñu samay mbokk taalibe lañ, du ma leen wax dara, ndax musuma tontu te du ma tontonte ak ñoom, ndax wax dëgg yàlla samay mbokk taalibe lañ, samay jëwriñ lañ. Waaye li ma ci ñaawlu mooy boole gi ñu boole ñoom seen xeex bi nga xam ñemeetuñu woon wax depuis un an et demi, ñu nekk seen coin laqatu. Barna di liggéey 24 heures sur 24, ñu toog jàpp seen jàmbur, xamuñu sax ni Barna ngi liggéey. Yàlla suturaal ñu. Dañ daan wax naan su Barna tàkkee kenn du fi nooy, su Barna tàkkee dañuy am problème, su Barna tàkkee lii. Tey Barna ngi liggéey te yëguñu ko. Ñi ñaa ngi fi dëkk ci biir usine bi te yëguñu ko. Kon mel na ni ñoom la ñu waxoon askan wi avant projet bi am, su projet bi amee ba nit ñi yëgatuñu ni Barna ngi dox, ñoom dañoo waroon a jéggalu suñu borom, dañoo waroon a tuub ba pare def profil bas. Waaye nag wax dëgg yàlla, comme man samay jëwriñ lañ, samay mbokk taalibe lañ, mënu ma leen wax dara lu dul nañu xoolaat li ñuy def, te ñu xam ne àdduna lu mu yàgg-yàgg, sëñ Blaat waxoon na ni safaan da nga koy dégg, waaye dëgg da nga ciy teg sa bët. Su li ñuy naqari nag mooy ñi nekk ci ay naqar, ñu arrêté seen ay papa, arrêté seen ay jëkkër, arrêté seen ay doom, ñoom ñu ñëw dem fa ëmbuloo leneen loo xam ne politique la, wala chantage Barna Sénégal la, wala leneen la, ndax xam nañu Barna def na audience publique, xam nañu Barna am na agrément yi, xam nañu lépp ñoo ko tey. Ñu bàyyi nag dem ca ñooña ñi leen Diallo moo jàpp seen ay doom. Kon nañ fa dem wax Barna dégage, nañ fa dem tiital Diallo, nañ fa dem wax ak ñoom te Diallo yorul justice.
Diallo deful dara, ndax man jàpp naa ni le dossier suit son cours, parce que juge d'instruction bi ñun convoqué nañu, convoqué na ma man mi moom usine bi, convoqué na samay gardien, convoqué na jardin beneen gardien beneen usine ndam bi nekk beer, convoqué na directeur général ba fa nekk. Ñun ñi daje nañ fa gendarme tribunal, ñu enquête, ñu laaj ñu. Kon dossier ba ma ngay dox. Ñooñu nag soo leen bëggee dimbali, doo leen dimbalee ñëw di faj sa mer moo xam ne da nga ko meroon 6 at, Yàlla faralu la, parce que da nga ne woon du am te am na. Nga bëgg a wëlbatiku nag tuumaal nit ni moo jàpp sa papa wala moo jàpp sa jëkkër wala moo jàpp sa doom, ba ndeysaan gone yu ndaw ànd ak seen i mbokk ñëw ci buntu usine bi naan nañ bàyyi suñuy doom, Barna dégage. Loolu man naqarlu naa ko ba fa naqarlu yem, mititlu naa ko, ndax ñooñu dañoo am mitit, soxlawuñu ku leen politiquer, soxlawuñu ku leen campagne, ku leen jàppale lañ soxla. Bu nit nekkee ci tiis, da nga ko war a dimbalee lu koy jariñ, mooy wutal ko avocat. Yéen ñoo ñu dajeek ñoom di wax ba seen i gémmiñ di fuur, ñooñu seen i borom kër ak seen i papa dañoo nekk ci loxo, ñu tuumaal leen, defuñu wala ñoo def, Yàlla moo xam, kenn waxul ñoo def. Yow bala nga jël am micro di dajale mars, di sonal nit ñi, di laaj koo xam ne yorul caabi justice, du juge d'instruction, jàppul nit, amul pouvoir tëj ak tijji, da ngay fexe loo yor yow dimbalee ko ñooña ci lekk, dimbalee leen ko ci naan, dimbalee ko ci gone yeeg ñooñu ñu jàpp seen bàyyi ci njàng ak éducation ak leneen. Moo gën nga leen dajale ñu taxaw ci mbedd mi wax ba seen gémmiñ fuuta la ñuy wax, duñ ci am solution, parce que Babacar Diallo tëju leen, Barna Sénégal tëju leen, ndam mi nga xam ni mooy beneen usine bi tëju leen. Kon justice moo exploité ay pistam ba téye leen téeg néggandiku. Ñun nag ñi ngi ñaan Yàlla ci màggug Sëñ Touba, ci daraje kilifa diine yu baax yépp, ñooñu tuuma gi ñu leen di tuumal, Yàlla bu muy ñoom, ndax suñuy mbokk lañ, suñuy dëkkandoo lañu, suñuy am di jàmm lañ, suñu sañoon lu métti du dal seen kaw. Waaye ñaan nañ Yàlla ci wet gi jëf ju mel noonu, ay nit samba boy lu mat fukki nit ak nangam dugg guddi sa usine yor ay jaasi, bu dee usine bi defuñu fi dara, waaye usine ndam boobu ñu gaañ gardien ba ci loxo, looloot Yàlla na ko Yàlla leeralal. Waaye ñi nga xam suñu dëkkandoo ndey ñu ngi koy métitlu te di ko ànd ak ñoom. Waaye ña nga xam ne samay jëwriñ lañ te yàgg a wax nañu noppalu ji te xam ne usine bi amatul lu muy soxla ci agrément, amatul lu muy soxla ci autorisation, mi ngi fi di def social, di def li mu war a def, te ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi jéglu bu baax, tawfiq tasiir.